Séeréer, tukulër, lébu, pël ak naar.
Gore moo gën di yaay gore ba xëy dee. Ana Fa Aidara, yow de gore woo. Soxna Fa, meew nga, meew nga, meew nga de, meew nga de, waaw, meew nga. Moom pour ma am lu ma la leeral, pour ma leeral la naar muy naar ak naar bu mu mënta doon biir Sénégal, ah, doo leen ethnie d'origine sénégalais. Xam nga yéen lan moo leen booleeg Sénégal?
Naby Vision.
Ba naar yi weex yi jàppee leen ñi naar yu juum, naar yi ñuul yi ay jàmm, di leen rey, di leen buntu xataat, di leen jénne. Ñun Sénégalais yi, ñun olof yi ngay bañ a wax, ñun séeréer yi, ñun xalpulaar yi, ñoo leen dalal, yokku leen fit, yokku leen doole, yokku leen jom, dëkkal leen ba ngeen fi commencé am benn minorité naan olof amul. Xanaa da ngaa ñàkk gëstu wala da ngaa ñàkk jàng wala da ngaa ñàkk renseigné wu. Mais soo renseigné woo da nga xam ne olof ça existe. Te olof c'est la langue majoritaire biir Sénégal. Te na nga def ñaari distinction yoo xam xamoo ko, muy pël ak tukulóor, jum nga. Ndax pël moo ëmb tout, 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 tout ce qui est pël, muy tukulóor, muy law, muy beneen xeetu pël yooyu am yëpp d'origine pël la, d'origine alpulaar. Pour ma leeral leen ko yéen nag, yéen naar yu ñuul yi, yéen naar yu ñuul yi, ba leen naar yu weex yi jàppee leen ay jaam, di leen bundu xataal, di leen rey, di leen daal. Sénégal gi ngeen ñëw, ñun olof yi ngay ba ñu tudd, ñoo leen dalal, yokku leen fit, yokku leen jom, daggal leen ay tool, daggal leen ay kër, dëkkal leen si jàmm ak salaam, bundu xataaluñ kenn, ba ngeen mën a génn taal seeni caméra di wax. Te noonu mu dab ne yooyu soo si génnee olof yi, olof yi nga am dootoo dese dara. Te li ngeen di bañ a dégg leen ne majorité du Sénégal olof la. Olof mooy Sénégal, Sénégal mooy olof. Sénégal mënoo see génne wolof. Da ngeen di sonn rek, da ngeen di dee rek, mais ethnie olof mënoo leen koo xeex, mënoo leen a wax, mënoo leen a def promotion, mënoo leen a def ay vidéo, mënoo leen def ay conférence de presse, mënoo leen def ay séminaire, mënoo leen a def dara bu olof raaf, bu olof raaf. C'est un langue, c'est un ethnie boo xam day continuer jusqu'à la fin du monde. Dégg nga? Te gis nga soo doflu, soo doflu, gis nga sa vidéo bi soo ko arrêté wul, soo ko supprimé wul wala nga rectifier ko, billaahi walaahi taalaahi, on va signaler ton compte. Bañ bani ko ba mu tëb nag. Te benn éclaircissement ba yow, bu doon olof amutoon, bu doon olof amutoon, sa vidéo boobu lu tax defoo ko si naar? Naar boobu ngay wax noonu, lu tax laa ko si naar?
Naby Vision.
Da mënoon naa ko si naar, lu tax nga laa ko si wolof? Danga ko bañ a tudd. Nekkal nit, dafa sa bopp bi diine.
Bi nga demee ba yor jukkay naafiq ak saytaane, ah, ne doo ci boolee olof yi. Kon kay bi ngay wax, mënoon ngaa wax ci beneen làkk rek bu dul làkk olof. Bi ci des, bi ngay lim président yi, Abdoulaye Wade bi nga ci boolee, mën nga ko cee génnee rek. Men seen yëf yi jukki affaire yi bon yi ngeen bëgg a def, bëgg a dugal ci xelu nit ñi, bopp nit ñi ne olof amul. Loolu mooy lan? Lu amul dina am làkk. Yow boo génnee Sénégal, foo taxaw ne Sénégal laa, lu ñu leen njëkk a wax, na nga def, na nga def lañ leen njëkk a wax. Mbirum lacc rek ngeen toog fii naan wolof amul ak olof nangam ak nangam ak nangam. Yàlla moo dogal loolu. Olof mooy xeet bi nga xam te ni Sénégal làkk bi ñu fay wax olof lañ fay wax, moom moo féete kaw. Da ngay ni nangu loolu. Waaw, yow Yàlla bi mu waxee yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu la wax, pas li tafarraqu. Mais sa zaar gi nii nii, sa bët yi nga ne xew xewaaral, ku la xool xam ne mooy zaaru meer yoor yooyu noonu mu ngeen duróol quoi. Man de xaw ma ko lay takk, mais mooy loolu. Ba muy leer, ku xoolaat bu laaj seen waa koñ, ñu ne la zaaru jukki yooyu nga yor, ñooñu di ruuma ndaat. Ah waaye ñi dañoo mën a jaxase quoi, ak wenn yu tuuti yi mel ne ab taab, xaw ma xetar leen duróol lu kenn xamul. Doo nekk nit. Seen yëfi saytaane, yëfi jaxase yi ngeen def mooy lan? Te plat bi ngay gën a wan na Sénégal ceebu jën la, te olof yeega moom. Plat bi nga dàqa wan na Sénégal chaque jour ceebu jën la, te ceebu jën plat olof yi la. Bàyyi leen seen yëfi saytaane yi ngay def ak di yàq naan bëgg a dugal ci bopp nit ñi olof amul ak nangam ak nangam ak nangam. Say affaire saytaane yi, mais olof yi ñoo ko def rek, ñoom ñoo war a dindi seen abonné sa compte. Mais heureusement ba ma abonné wul si yow. Da ngay taxaw nit mu laa la non olof nangam ak amul, mais xam nga tontu bi lan la? Ku taxaw rek na la olof amul, ne ko yow ki ñuy wax sa baay jur la, kon loolu rek point. Naan ay dara.
Naby Vision.
Booba muy leer santoo ay dara. Yow sant ku sant kii yonente bi, sët yonente bi dina def yaa zaaru jax say saytaane yi nii. Day gis benn waaye bu sant jaxum ba dugg fële Mauritanie ñëw, kenn xamul seen mbokk di ko noo sant ay dara. Ay dara bu ko defee ñu naan la ay dara nang ba muy leer ay jaxum ak zaaru sant yooyu noonu nga sant. Ah yéen yow Mauritanie nga dëkk, naar yow ña fa nekk, naar yu weex fi nekk, respecté wuñ leen, nawloo wuñ leen, ay xartum ngeen moom lañ leen jàppee. Nga ñëw Sénégal ñu yaatal leen pare.
Vidéo bi Fa Aïdara defoon avant 4 avril bi moo jur benn polémique ci internet bi, parce que Fa Aïdara dafa lim ethnie yi nekk Sénégal yépp, mu ñëw ba ci ñun olof yi, mu daal lañuy sote wax lébu.
Te bu ngeen seetaanee ci vidéo bi, Fa Aïdara wax na les naar, parce que moom Aïdara la sant. Loolu Olof Njaay di wax naan ku ràcc jëm la sa kanam mu daldi dëll. Fa Aïdara nag da dem def lu baax far lu bon fekk ka fa. Problème bi nag nekkul vidéo bi Fa Aïdara def de, problème bi mooy dafa yàgg, lii dama ko yàgg dégg Sénégal, surtout yeneen ethnie yi, fu ñu waxee ne wolof amul, wolof amul. Loolu mooy ban genre wax ngeen nekk Sénégal di wax olof ba pare naan wolof amul. Yéen ñii man laa bëgg a xam yabeel la wala lu mu doon. Fa Aïdara nag wax na les lébu, mais lébu yi ñoo gën a tuuti ci olof yi. Wolof yi boo ñëwee fii Saalum, Bawal, ah foog naa ak Siin, Kajoor, ah et cetera et cetera, ñun ñëpp ay wolof kese la ñuy làkk. Pourquoi ngeen wax naan wolof amul? Am na ku ma dégg mu naan Fa Aïdara bu doon wax olof yi ban yére la mën a sol pour représenter olof yi. Na ñëw laaj ñu suñu buur yi lu ñu daan sol, seen ay jabar lu ñu daan sol, suñu maam yi lu ñu daan sol. Yéen bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekk. Moo leen nekk ci réew mi pare di wax olof, bu ngeen jógee naa ñu wolof amul. Loolu moom na ngeen ko teg ci suuf, bëggatuñ koo dégg. Wolof am na, ay wolof pire la ñuy làkk, wolof ci ndey, wolof ci baay. Waaw, wasalaam.
Olof amul, waaw, dañoo jël làkk kii boole ko mu doon olof. Olof Fa Aïdara, merci, danga ñu may occasion pour que ñu wax ni la ñeneen ñiy ngunum ngunumee lii ñu arrêté quoi. Mais du yow la ñuy wax, parce que yow moom suñ lay wax, suñ lay corriger, dañ naan la da nga juum rek. Tamit mënoon ngaa simple quoi, nga génn def vidéo nga ni da nga juum parce que da nga juum. Voilà, mais koo xam ni vidéo yi ci ëpp yi mu def vidéo yuy yeete la, donc yuy jàngale la, donc duñ la wax ni la, duñ la attaqué, duñ la wax benn wax bu négatif. Man loolu laa gëm quoi. Voilà, mais nag da nga juum. Arrêté leen di wax ka ni certaines olof amul, ba leen loolu, ba leen di wax olof amul. Man mii dama koy dund ci société bi. Des fois da ngay nuyu nit sant wa nga ni ko jeng, mu ni la yow de naar nga. Sant wa jeng, mu ni la yow de séeréer nga. Man jeng laa sant. Léeg-léeg ñu bëgg maa def naar, léeg-léeg ñu bëgg maa def séeréer. Man sama juróom-ñaari maam mën naa leen a compter fii ay olof lañu. Sama baay olof la, Mbay Xaar Jeng olof la, Makumba Jeng olof la, Njuga Yaasin lay Awa Jaañ mi ko jur olof la. Xanaa kon doy na. Loolu rek doyul pour nga ni ma man olof la, olof pire la. Yàlla nag moo tànn làkku olof barkeel ko fii ci Sénégal, comme ni mu jëlee làkku arab bii wàcc ci alxuraan. Nii la inna anzalnaahu qur'aanan arabiyan. Sëñ Tuubaa ni la njawatu rabbi bi lisaanil arabi. Kon donc olof yi foog ngeen nangu ko ni olof amul nangu sax, loolu ngeen nangu ko ngeen bañ ko, loolu lu am la. Mais ngeen arrêté sax di wax ka ni olof amul quoi. Man loolu amaluma woon njariñ. Seydina Ousmane laay roy, te wax dëgg Yàlla li mu wax doy na sëkk ci wàllu xeet. Inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaa suhuban wa xabaa'ila li ta'arrafu inna akramakum indallaahi atqaakum. Lii mooy solo si, mais xeet ak yooyu amul solo. Mais nag olof yi foog ngeen nangu ni ñi ëpp ci Sénégal fii moom la ñuy wax. Xaw woo du ma ni moom la ñu doon de, mais en tout cas ñi ëpp ci Sénégal moom la ñuy wax. Te yow mag gi, yow yaa ngi ko, yow nit mi ngi juum, au lieu que nga wax ni dafa juum, nga ñëw ni man olof laa. Man gëw ma ni sax yow mag ji olof nga. Nga ni man olof laa, waaye su ma doon représenté olof du ma xam.
Ousmane Sonko Fa Aïdara lay répondre, kan moo ko mën a dindi? Loolu après naa si ñëw. Ñi nga xam ne moo di doomu réew mi, ñi nga xam ni dañoo jël uniquement seen xaalis jox état pour mu liggéey.
Naby Vision.
Après dañ si am intérêt quoi. Ñu laaj leen 150 milliards, léegi 405 milliards lañ mujjee joxe pour nga xam ne doomu réew mi, ñi nga xam ñoom lañ fi teg, wóolu nañ leen, yaakaar nañ leen, te gëm nañ incha allahu rabbi dañuy changer réew mi, réew mi day changer. Loolu lañ soxla quoi. Nit boo ko wóoloo jox ko réew mi, da ngay am confiance ci moom. Comprendre nga? Noonu la FMI mu ñuy tegal loo xam ne am ay intérêt yoo xam ne arrangé wuñu, wala mu ñuy jox wax loo xam ne ñun bëgguñu ko. Mun nag doomu réew mi carrément jël nañ seen propre moyen def ko si pour ki nga xam ne moo di président Diomaye mu mën a liggéey. Mais li nga xam si wàllum Fa Aïdara, Fa Aïdara dafa defoon vidéo wax li nga xam ne moo di pël, séeréer, joolaa, tukulóor, comprendre nga, naar, saraxule, lébu, lépp, comprendre nga, boolewu ci li nga xam ñoom ñoo am Sénégal. Nee na ñoom ñoo am Sénégal parce que boole te boolewu ci olof. Wolof kan moo ko mën a génne Sénégal? Wolof ñi nga xam ne ñi nga xam suñuy maam, am ñoo xam suñu seeni maam ñëpp ay olof lañ am, seeni juróom-ñaari maam, seeni huit maam laa wax yi nga yeewu bi Sénégal gii nii ay olof lañ. Fi lañ seen bàmmeel mi ngi fi tëdd, ay olof lañ. Ngeen génne carrément wolof amul. Te loolu noonu moo commencé wër ci dëkk bi. Olof yaa ngi yéen gis seen bopp, comme xoolal yaa ngi gis commentaire, olof yaa ngi gis seen bopp ba loolu noonu carrément ngeen di xeeb mën a dem ba yàq dëkk. PM Moom li nga xam ne moom yëg na ko, day alerter, da koy alerter pour ñu xam ne carrément lii moo am si dëkk bi, pour mu jéem wax ko mu jeex. Loolu képp la. Waxuma carrément PM dafa ñëw pour répondre ki nga xam ne mooy Fa Aïdara uniquement. Non, non, li nga xam ne moom la sénégalais yi di jàppee, di ko di jéem a xasee Fa Aïdara, di ko wax loo xam ne moom lay génn répondre carrément, xam ne Sénégal benn bopp la, ñun ñëpp ñoo fi nekkandoo.
Naby
Kenn bañ a tooñ kenn, mais carrément naan kii amul, kii amul, kii amul. Ñun ñëpp Sénégal gii ñëpp xañ nañ fi. Képp nga xam ne sa maam juddoo fi la, sa maam juddoo fi. Ñun ñi nga xam ne nag seen maam juddoo nañ fi, am fi sañ-sañ ci réew mi, xam nañ leen, duñu ay dof. Olof nag kenn mënu koo jénn biir Sénégal gi ñu nekk nii. Luñ bon bon sax olof la ñuy làkk. Loolu laa bëgg a xam na ko ne mu leer.